Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet du Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat ci tey jii lay jotaay bi nga xamante ne bi ñu ngi ko amal ak ndaanaan ni ñuy seeti jee ndaanaan bu ci nekk. Tey ndaanaan bi ñu seet si, ràññee nañ ko ci wàllu théâtre ak téléfilm, mais aussi ràññee nañu ko ci saa su nekk bu réew mi tollee fii mu génn di wax xalaatam ci ay points yu wuute yoo xamante ne bi dafay xew ci réew mi. Ñu gën koo xam ci Khady Diop Belle-Mère. Khady Diop, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak équipe technique bu Feeling Dakar bi nga àndal, di la ziar, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di sàkk su ñoom ñaan saa su nekk rek. Nañu yokk ñaan yi, Bamba. Réew mi tagga témbe na fi mu ne nii, tagga témbe na lool. Na kilifa diine yi ak kilifa aada yi dugg def nañu daan def, ñu ñaan, waaw.
Ñu ñaan ci réew mi.
Ñu ñaan ci réew mi.
Alors dañoo jóge ci fête balonte àq bi. Je pense que Khady Diop Belle-Mère dina balonte àq ak ay fansam yu ko suivre à travers le monde.
Bien sûr, dinaa leen baalu àq parce que xam nga am na ci ñoo xamante ne ndeysaan dañuy dégg ay affaires yoo xam ne dañu lay défendre à chaque fois. Donc ba tax na maa ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan rek ndeysaan Yàlla may leen xolu muñ ci man, ndax ku ne xam na ne aussi man du ma jouer lu baax, du ma jouer lu neex. À chaque fois loo xam ne dañuy critiquer ak di wax yenn yi, te xale yi nga xam ne dañ la bëgg ndeysaan dañ ciy xuloo di ci wax bay bëgg a dee. Donc maa ngi leen di baalu àq, di baalu àq àdduna bi yépp tamit.
Pourquoi ngay choisir rôle yooyu? Rôle yooyu yow yaa koy choisir wala dañu xool sa personnage rek di la jox rôle yooyu nga xam ne ni souvent dañ la da nga koy jouer ba pare di ci am ay critiques yu bari?
Waaw, des fois dañ ma koy jox comme par exemple yow bu nekkoon ne producteur nga, maa yow ñu toog tuuti waxtaan rek, da ngay xam rôle bi may jox. Xam nga des fois ñoom dañ ma koy proposer, des fois aussi ñuy proposer ma yeneen rôle, mais man maa bëggul lu sedd. Man maa bëggul jouer lu sedd. Temps yii woon nañ ma proposer moom pour ma jouer benn rôle boo xam ne dama ciy baax, nekk ci yaay joo xam ne ndeysaan day baax. Ma ne ko bëgguma.
Nga ne bëggoo lu baax.
Non.
Bëggoo jouer.
Man maa bëgg di jouer lu bon, pas lu bon sax, mais lu féroce daal, lu metti loo xam ne dañ naan ay mère bi. Man maa bëgg di jouer loolu.
D'accord. Alors je pense bien que loolu itam, mais Khady, pour revenir un peu ci yow sa carrière ci li nga xamante ne bi mooy wàllu théâtre, tey jii tu es incontournable, ku wax théâtre tudd la. Say début ci wàllu théâtre, fan la débuté? Naka nga def ba dugg ci théâtre bi?
Théâtre bi, bon, du lu ma jàng wala ma bokk ci benn troupe wala ay arco comme nii. Dañ ma woo rek, sama benn cousin moo ma woo rek téléphone ne ma dama bëgg nga ñëw fekk ma case ba. Ma ne ko mbaa jàmm? Fekk maa ngi ataaya sama néeg man kese. Mu ne ma dama bëggoon daal nga ñëw, dafa am benn lu ñu lay doyee, benn rôle bu ñu la bëggoon jox, affaire théâtre. Ma ne théâtre ci àdduna? Mu ne ma waaw. Ma ñëw, ma ñëwee ñu def la ma benn affaire, ma def ko rek. Après ñu jël ma ci la joué belle-mère, mais nekk loo xam dama doon dem ci ay école di ko jàng wala ma koy répété ak yooyu noonu. Dama ñëw rek, lu ñu ma sant rek ma def ko.
Est-ce que am nga ci ay regret par rapport ak dugg ci théâtre?
Non, awma ci ay regret vraiment, parce que xam nga saa yoo xëyee xam benn nit rek yokkute la. Te yokkute rek laa ci am man, waaw, vraiment, parce que am naa ci ay nit yu bëri yoo xamante ne xam naa leen te xaw ma leen woon.
Par rapport ak critique yi ngay jot yépp?
Non, critique yi nag waxin la rek sax nag, dégg la laaj. Mooy mère bi dafa soxor, mais wax dëgg Yàlla ñoom au lieu que ñu critiquer ma dëgg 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 sax, mais dañu ma bëgg. Parce que man ñi ma ciy gis ñu ne ma Khady Diop, li nga joué dafa metti, wala soxna si, wax dëgg Yàlla li nga joué dama la ciy jéppi, mais danga ma neex. Loolu moom li ma ko ci dégg mënu ma la wax.
Ndeysaan.
Bëri na, waaw.
C'est vrai que dinañ ràññee personnage, mais est-ce que du parce que souvent nee nañu personnage nit ki li ngay joué, bu ñu xoolee ba ci biir noonu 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 nga mel, moo tax ñu lay joué loolu. Est-ce que Khady Diop nit ku bon la wala nit bu baax la, nit bu xolam rafet la?
Waaw Bamba, xam nga mosoo gis ana ban doomu aadama ngay wax na dangaa baax wala dangaa bon, mu ne la maa ngi nii damaa bon. Bamba, li nga def yow tamit, man dama baax, xam nga danga baax kenn du ko wax, mais tamit bonuma yenn bon yi, parce que man jullit laa, non seulement jullit laa, mais taalibe Cheikh Saad Bouh laa.
Ndeysaan.
Dégg nga si am na yenn xol yoo xamante man awma ko, te man ku ma xam xam ne dama sentimental te dama gaaw a jooy.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu rôle kese la. Loolu defe naa ne yàgg naa ko wax sax ni rôle rek la.
Lan nga dund ci théâtre mu gën la neex?
Lu ma gën a neex, li ma gën a neex mooy un jour ma joué ba pare, Avant may jóg rek, ñu caméraman yi ñëpp sànni micro yi, ñëpp sànni di ma tàcc ci loolu ma def, action boobu ma def quoi. Dama kontaanoon ànd ak ñoom di kontaan.
Parce que action bi nga defoon moo am solo.
Benn action bu ñu ma santoon quoi, ma def ko, ma joué ko. Ba pare ñoom ñëpp ñu sànni affaire di ma tàcc tàcc, mu ne waa ñi lu ñuy tàcc ne ma non, rôle bi dafa nice, danga ko xam nga.
Mas nga am lu la ci metti aussi?
Non, mosuma am lu ma ci metti.
Mosuma am lu la metti ci théâtre?
Mosuma am lu ma
Théâtre dafa milieu la boo xam ne milieu chantage la, donc milieu tentation la. Naka ngay dunde loolu en tant que jigéen ci biir milieu bi?
Waaw, loolu xëy na xale yi nga xam ne dañoo bëgg siiw ak dañoo bëgg génn télé wala dañoo bëgg xaalis, ñu leen di chantage ci yenn côté yi. Xam nga ñu koy d'accord quoi, ñoom xëy na mën nañu ko dund, mais man sérieusement amul kenn koo xam ne mos na ma ci chantage wala ma gis kuñ ci chantage. Dégg dong laa ci am.
Dégg.
Ñi chantage aate moom maire laa soxlawul ma. Xale yi lañ soxla te xale yi dañoo bëgg a génn, faa ñu leen di chantage, leen def ay bagages tamit pour génne leen ci télé bi.
Mais D'accord nga ne am na.
Mais dégg naa ko ah, mais musuma ko dund te musuma gis aussi kuñ ko def.
Mosoo ko dund mais.
Musuma gis kuñ ko def. Dégg rek laa ci am ñuy nettali.
Mais yaa ngi dégg parfois nit ñëw nettali la ne dund naa sangam ci production sangam.
baax. Waaw, dégg rek laa ci am, comme ni ko nit ñi di déggee di ko nettali rek.
D'accord. Alors ci côté boobu laay des ba tey. Am na loo xamante ne bi itam ci seen côté la nekk, muy wàllu série ba tey. Bu ñu waxee Mariam Dial, xam nga ko, fan yi dafa nekk ci ay problème, nekk Côte d'Ivoire. Donc nga gis jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ci foofu noonu ci Côte d'Ivoire. Ñenn ñi ne succès la, ñenn ñi ne dañ koo liggéey. Alors yow en tant qu'actrice, naka ngay jàngatee loolu?
Man xam nga du may faral di gëm rumeur, parce que dama mës a ànd ak benn nit bu siiw, ñu xëy suba teel, dañ demoon xew, ñu xëy suba teel bindal ko ni jëkkëram daf ko dóor ba dama loxo bi, te maa ngi moom ñoo tëdd ci benn lal.
Ah bon?
Waaw, man moo tax gëw ma ay rumeur. Même liñ naan Sénégal duñu kii, dañuy yokk sax, gëw ma ko. Marème Dial, xaw ma ci moom dara. Dégg naa daal dafa feebar, lii laa am ci moom.
Dégg nga wala gis nga? Gis nga vidéo yi mu def?
Gis naa vidéo yi, mais man gëw ma ko sax, gëw ma sax ne dafa feebar. Pour man daal bad buzz la. Pour man am na lu muy pare. Du moment que nit ñi aussi dañ ko gëj a gis, am na dañ ko gëj a gis, te ñun artistes yi tàmm nañ loolu. Bu ñu waree pare benn affaire, genre dafa am lu ñuy créer, genre bad buzz. Man loolu laa ko jàppee, ma jàppee ma ko sax lu bon, xalaatuma ne dara jot na ko, wax dëgg Yàlla.
Njàppoo ni dañ ko liggéey, ñi jox ne dañ ko liggéey, parce que yéen seen art bi dafa bëri mystigante.
Waaw, bëri na ci nag, bëri na ci lu may dégg la aussi vraiment.
Mosuñ la liggéey nga sentir ni Waaw.
Ma sentir ni liggéey nañu. Non, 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 mosuñu ma liggéey.
Mais gëm nga ni
Man mus naa dem tournage, ñëw, sama tànk bi neewi 6 mois. Belle-mère bi mu génnee 3 jours, damaa daanu ci escalier, sama cheville di metti. Ay affaire daf may dal. Dem naa tournage, ñëw feebar, feebar boo xam ne mënu ma la expliquer. 28 jours yoo xamante ni mooy loolu. Mais xalaatuma ni liggéey la, pour man Yàlla mooy ñëw rek.
Xalaat na liggéey la. Kon daal da nga bëgg a dàq mystique bi am ci biir.
Ah, am na, parce que am na ñu ma koy nettali, am na ñu koy wax, mais man dama ne Jóob mosuma kaa dund, te Yàlla bu ma ko dund, Yàlla ma ci Yàlla musal ci barke Seydina Muhammad. Ay mystique dafa métti. Ndax ñi ma gis ñu naan dañu leen liggéey, am na sama benn xarit aji aan comédienne la. Mos naa dégg mu ne moom dañ ko defoon ay affaire tax tànkam bi, mais léegi mi ngi sant Yàlla. Loolu dafa métti, toog ay 2 3 ans doo liggéey.
C'est dur ah. Loolu Loolu metti la.
Metti. Waaw, gis nga, surtout soutien de famille.
Loolu metti la et puis Voilà, lan ngay dénkaat Mariam Dial kon, su fekkoon ne da nga koy jox conseil?
Dafa metti. Mariam Dial, su ma ko doon jox conseil, dama koy wax ni ko su fekkee ni dëgg la, man d'accord ma pour mu doon génnee vie privée par exemple ci internet bi.
Vie privée am comme day tux wala day naan.
Non, mais le fait que mu naan ay dañ ko liggéeyee, dañ ko def ay affaire fii, bu ñu la defee ay affaire nga toog muñ loo Yàlla, doy loo Yàlla. Xam nga lu am Yàlla fekkee na. Te man pour man ñiy dem ci sëriñ di liggéeyaate sax, bu liggéey bi jàppee, Yàlla moo ko nangu. Donc yooyu bu amee, pour man da nga war a delloo si waat sa xel. Bu fekkee ni bad buzz lay def nag, ah, jàll na de.
Buzz bi jàll na.
Jàll na de, buzz bi jàll, parce que ku nekk mi naan Marème Dial, Marème Dial. Bu nekkee ne loolu la am na te muy dëgg tamit, maa ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na Yàlla fëgg boppam, parce que moom tamit nit ñi dañ ko bëgg, parce que dafa mën a jouer te dafa bëri ay soppe.
D'accord, macha Allah. Alors parlons d'actualité. Li xew ci réew mi fi mu nekk nii mooy Dubaï Poti Poti, comme ni ñu koy waxee.
Poti poti waay.
Dubaï Poti Poti bi nga xamante ne bi fi mu nekk nii, ni ñëpp moom la ñuy waxtaanee, mooy africain yi nga xamante ne bi dañuy dem Dubaï, ah, ñuy gaanawaay wala di sànnuwaay ci seen gémmiñ, ah, xam nga nu ñu koy waxee noonu, jël seen gémmiñ def ko salle de bain. Nga xamante ne bi fi mu nekk nii mbir mu doy waar la, ndax naar yi ci boppam bu njëkk dañ doon wax ne woy dañuy dem foofu ñu leen di def naka su dul noonu, mais fi mu nekk nii dañu gis ay vidéo yoo xam ne carrément nag salle de bain lañ leen def wala chaise anglaise lañ leen def.
Yow, loolu bi nga ko gisee, naka la la def?
Dama rus, dama ànd ak gàcca en tant que jigéen, en tant que mère de famille, en tant que koo xamante ni par exemple mi ngi génn ci télé bi di joxe ay naka lañ koy waxee?
Ay leçons.
Jàpp ci ay leçons. Man dama ànd ak gàcce bu ma gisee loolu. Man vidéo bi, waa Sénégal ñu ngi ci soog a jot. Man gis naa ko am na 2 semaines. Vidéo man yàgg naa ko gis de, mooy bi xale bu jigéen bi nekk ci benn kaaf comme xaj. Waa ji ñëw di ko jox lekk, benn naar ñëw di ko jox lekk, naan ko nii, muy naan nii comme xaj. Di tàllalaam ñu beeg yooyu. Man gis naa ko yàgg na. Loolu gisaguma ko ci internet yi boobu. Benn vidéo rek la bu ñu dugaloon. May reetaan nii, xalaatuma woon sax ni pour man kooku day jouer film wala dara. Ndekete dëggantaan la, vidéo yi ñoo doon génn benn par benn. Après bi vidéo yi génn na ba ma non, ci laa soog a xam ne kii sénégalaise la. Xalaatuma ko woon sax, gis naa ko bu yàgg.
Gisoon.
Mais dama ànd ak gàcca. Xam nga mooy li may wax chaque jour, xale jigéen yi dañoo bëgg góor, dañoo bëgg xaalis, bëgguñu fóot, bëgguñu paase, bëgguñu bale, bëgguñu ménage. Chaque jour ñu naan mère dang ñuy tooñ mère, mais mi ngi nii, argent facile lañ bëgg. Preuve baa ngi nii, bàyyi sa ndey, bàyyi sa bàyyi, dem uti. Mais parents yi aussi am na ci part de responsabilité, parce que sa doom xëyul, gontul, liggéeyul, def dara, di la jox ay millions, di la jox xaalis, ay defal shopping, ngay garant boobu di tagalu, yaakaar yaa tegal bukki ba. Tey mi ngi nii, ñoom ñëpp am nañ gàcca. Dara jaru ko, ëllëg du andure meelu mat a sédd la. Xaalis moo fi jarul dara. Dubaay bi lañ jël, ana Dubaay bi tey?
Kenn bëggatu faa dem.
Kenn bëggatul dem Dubaay. Awma dara lu ma leen di yedd, parce que ay magum jëmbal lañu, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, lu ñu def ñoo ko tey.
Mais fi mu nekk nii dañu saltel deru nit ku ñuul. Et puis di gën a grave, dañu yaakaar ne au début amuñu ay sénégalais, mais vidéo yi ñu mujjee gis yi Adamo di génne mooy que am na ay sénégalais yu ci nekk.
Bien sûr, maa ngi ko dégg sax muy cité ay tur bay rectifié waat naan kooku moom dama ko tudd parce que dafa nekk Dubaay waaye bokk ci genre. Mais gis nga, sénégalais yi ñoo war a dellu siwaat seen xel ci Yàlla te xam ne à chaque fois ñu ne Sénégal li mu am benn réew am ko fi. Suñu mag ñu baax ñëpp fi lañ tëdd, macha Allah. Mais da ngay gis Nouadhibou, sénégalais yi dañ fa def na ko sudul noonu ba ñu tuddee woon ko boobu tant ci réew Abdou Diouf la ñu tuddee ko kii quartier Abdou Diouf, ndax xale yu jigéen ñi non seen si ñu fa doon def ba ñu tuddee ko quartier Abdou Diouf. Loolu dafa ñaaw. Sénégalais ci boppam, dëkk bu mu dem nga marqué empreinte am ci lu bon, may préciser ci lu bon.
Ci bëgg xaalis.
Ci bëgg xaalis, bien sûr. La moo tax ñu leen di waxal à chaque fois bëgg xaalis, bëgg xaalis, nañu éviter loolu, nañ daw loolu. Fii Yàlla gémmiñ gu mu xaar sànni xar ci dara. Ku nekk ala kuli àll sa wërsëg da nga koy jël.
Et puis naar bu ñu gis ci vidéo yi, naar yuy jël ay seeni xaj di leen boole jigéen ñi ñuy sëy ak ñoom.
Mais dañoo ñàkk jom, ndax fan yii temps yii naar yi jël nañ fi briquet lakk xottu taat yi. Waaw, gisoo woon boobu naar yi jël nañu briquet di lakk xottu taatu xale yi jigéen yi. Xamoon nañ ni fii lañ jëm, xamoon nañ nañ dem gannaaw kër ci seen gémmiñ yi. Lépp lan moo ko fi jar? Xaalis.
Yow, pour yow, geste yooyu lan moo ko, xaalis rek moo ko mën a motiver geste yooyu noonu?
Mais dem xoolal, billaay xoolal lépp, boo xoolee xool ko jàngaat, defaat say calcul, du dara, xaalis kese la. Parce que chantage la. Kay def lii pour ma jox la lii kelek la amul, parce que amul kenn koo xam ne rek yow da nga ne da nga bëgg lu bon bay ŋaang ñu ci def naka su dul noonu waay. Te kenn fay la, mais dañ leen di fay. Xaalis boobu ñu leen di fay nag mooy appartement yi ñu jël. Bu ñu ñëwee nga jékki-jékki gis kenn yor ci benn kat kan nga koy ñee. Je préfère taxaw PA yi jël taxi fay ko 1500 monument que may def yenn yi, sama der du yàqu.
Alors ça veut dire da nga bëgg a wax ni 4x4 yi ñuy xale yu jigéen ñi, parce que bëri na ci réew mi.
Non mais attends, bu leen ñee de, bu kenn gis benn xale bu jigéen yore 4x4 luy appartement am nga di ko ñee. Bu la waxoon fa muy jaar ak la muy def, du ma ne nag ñëpp la, parce que am na ñoo xam ne Yàlla moo leen mooñaal ak seen wërsëg, wala ñuy liggéey, Yàlla wërsëg leen loolu ñu am ko. Parce que y a des choses yoo xam ne sax soo koy wax day mel ni que da nga soxor parce que nekkoo ci wala defoo ko, amoo ko. Amoo oto wala genre, comprendre que parce que à chaque fois da ngay gis ko soo waxee genre yi ba pare, ñoom dañuy nekkaat naan dimbali ñu la nga soxor parce que amoo ko. Mais dama ne lu ci bëri xale yu jigéen bul xam naka lañ koy amee laa la wax. Buñ la ko waxee dootoo ci bëgg dara. Preuve baa ngi nii, amatuñ lu ñu wax.
Ah ouais. C'est vrai ah. Et puis mu nekk loo xamante ne bii lu tiis la tey jii deru jigéen, donc pour nga sangaat ko, surtout rawatina jigéen ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk Afrique. Lu ñaaw la, ñëpp di ci génn di ci wax.
Ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi wax.
Yëpp mooy que ni xaalis moo leen ci dugal. Lan ngay dénkaat parents yi, rawatina xale yu jigéen yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci réew mi?
Parents yi, li ma leen dénk, kooku dama koy dénk président de la République. Parce que Sénégal boo xoolee dañ ne mettiwaay gi moo ci dugal ñu bëri.
Mais doo ma ne yow yaa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, di liggéey, ñu teg la te bonne condition, ba pare ngay dem def loolu. Ñàkk gi ci boppam, ñàkk gi moo metti Sénégal. Am am gi dafa demee bor trop. Ñi am ñooy am ba tey, ñi ñàkk di gën di ñàkk, di sonn. Xam nga suñu pétrole bi ñuy wax ak suñu gaz bi ñuy wax ak suñu yeneen ak yi, nañ ko exploité, jox ko Sénégalais yi, ñu dund ci, lekk ci, naan ci. Mais Sénégal moo gën a pauvre ci réew Afrique, mais pour lan? Ñoo gën a sonn. Et pourtant ñun li ñu am, yeneen dëkk yi amuñu ko, te ñoo gën a sonn. Loolu gouvernement yi la.
Dëgg naa dëgg.
Ci ñoom la.
Khady Diop Belle-Mère. Alors leneen a ngi nii boo xam ne bëgg naa ñu wax ci, mooy que ni dañu jóge ci julli, balonte àq bi day bëri, message yi dafay bëri, donc envoyante audio yi dafay bëri pour balonte àq. Et ci lu ci bëri parfois dañu naan du sincère, parce que mën nga balonte àq nit ki tey, suba nga tooñaat ko, wala fekk bi nga koy balonte àq sincèreul ci sa biir xol.
Effectivement, man daal xam nga ban laa jël. Ku ma envoyé photo baal ma àq rek, ma envoyé waat la photo baal ma àq. Boobu laa jël, ndax dañ lay yónnee benn photo baal ma àq, yow nga ne fa ndeysaan di jéem a seet ak di jéem a xool ak di rafetal, naan ko: "Ah waa, gis naa kii bi kay, baal ma àq, man tam baal naa la." Soo ma vocal du ma la vocal, parce que du dëgg ci ñoom. Au fait, yow mënuñoo xaritoo man ak yow ba pare nga may yónnee ay photo. Non, jël sa téléphone, nga jël sa temps, nga wax ak man, baal ma àq, ma baal la àq.
Vocal.
Ku ma yónnee photo, ma yónnee la photo. Ku ma yónnee vidéo, ma yónnee la vidéo. Ku ma vocal, ma vocal la. Nit ñi ñoo sonn ci mus muñ ak maslaa, di xool mbokk, di rafetal, di kii, parce que da ngay dem ba yow à la fin da nga naan: est-ce que ñoom ñu ngi koy defal jar nañ ko? Fu ñu la fekk yaa ngi nekk di rafetal, di am looy calculer, di am looy sóoraale, bañ lu ñaaw, mais ay vrai traître nga koy séqal, ndekete du dëgg ci ñoom, musuñu laa baal.
Ah bon?
Waaw, baaluñu la. Baal maa xam nii ci làmmiñ rek la yem.
D'accord. Ba tey damay des ci actualité. Ah Khady, fi may tëjee ci actualité rek mooy diggante Wally, Sidi Diop. Xam nga ci sa loo ci war a wax, parce que aussi ñoom jour Korité gis nañu donc ñu balonte àq ñoom ñaar aussi, mu nekk loo xam ne donc sénégalais yëpp am na nu ñu ko gisee.
Waaw, loolu rafet la, mais nay dëgg, nay dëgg. Mooy li ngay wax léegi rek, dañuy baalante àq, mais du dëgg ci ñun. Wally, man fréquenté wu ma ko, xamaluma ko dara. Ay nit ba bàjjanam laa xam, na fi Sekk ak Mbayang Sekk, ñu ngi dëkk fi tout près. Dégg nga, ak Khady Seck, c'est grande sœur papa, bàjjanam boobu sama xaritu yaay la woon.
Khady Ndiène Seck.
Voilà, man Wally xamaluma ko dara, mais dégg naa baaxam. Xaw ma ndax baalu àq gi mu baalu àq Sidi Diop, xaw ma dëgg la ci moom, xaw ma du dëgg ci moom. Mais de grâce, dafa mën a way, am ay fansam. Sidi Diop dafa mën a way, am ay fansam. Mais nañ may nit ñi jàmm. Xam nañ ñi instant bi lu ñu tal, lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu fajoo. Dëkk bi ci boppam moo metti. Mais Wally Seck, Adji Sarr, Sonko rax nañ ci bërki démb oustaz Modou Fall mii, xaw ma lan.
Ah, parce que dafa saaga, dafa saaga parce que oustaz la.
Ah.
Oustaz la ba pare saaga ci télé bi.
Waaw, mais nañ fayu.
Ñu fayu.
Saaga bi mu saaga, nañ ko fayu, moo gën ñu nekk fi di wax. Buñ ko mënul baal, nañ fayu mu jeex. Mais pour la ñu bëgg a jàpp loolu, oustaz Modou Fall di génne ay photo daaw, photo daawaat jégam.
Parce que Macky Sall daf ko teral, mais mu ne ku mu naqari nga taal sa gazu maam. Donc nit ñu bari ne oustaz warul yëkkati kàddu yooyu.
Mais loolu du yëfu oustaz. Fii ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Soo ma defee lu baax, damay toog ci télé. Su ma mënul toog ci télé bi, naa toog say mbokk wax ko. Xam nga. Mais kanta ku mu naqari nga toog sa gazu maam, kooku c'est trop. Surtout ci oustaz nga xam da nga war a waarati, joxe bon exemple. Yàlla nee na, yonent bi ne, nga toog fi naan tàgg sa gaz. Moom dafa bett ñu bëri. Am na ñu mu bett, am na aussi ñoo xam ne dañ ne xamoon nañ ko. Boo déggee nit ñi ni ñuy waxee, dañ naan xamoon nañ ko, ñu naan mooy kii xamoon nañ dafa vulgaire, dafa réew. Ci oustaz am na yoo xam ne yow, man du ma saagalu sama bopp. Moom dafa saagalu boppam, dafa xas la boppam. Am na loo xam ne su ko waxul waxoon tey, kenn du ko wax li mu wax, mais li mu wax moo tax nit ñi wax ko liñ ko. Kon moom moo saagalu boppam.
Moom moo saagalu boppam, d'accord. Khady Diop, dañuy ñëwaat tuuti ci sa carrière, wax aussi ci yow, parce que dégg naa ne ku famille soxal nga, ku fonk sa famille nga quoi. Malgré que jigéen nga, mais da nga bëgg sa famille, donc da nga nekk jàmbaar boo xamante ni bi vraiment théâtre bi li ñuy gis ak li am bokkul.
Waa, dëgg la. Man nag bëgguma ngay dugg ci famille, bëgguma ngay dugg ci famille nag. Famille moom bokk ci. Famille moom bokk.
Waaw, parce que li tax ma ciy dugg mooy c'est vrai que nit ñi yow la ñuy gis, Khady, et Bu ñu gisee ngay jouer ay rôle, li tax sax ma wax lu mel noonu mooy mu nit ñi gën a xam Khady Diop ne ku fonk famem la, ku respecté famem la, mais aussi nit la boo xamante ni bi am na ay liaison yoo xamante ne bi ak famem dafa, waaw, dafa xaw a yéeme. Wax loolu aussi bëgg naa, même su fekkee daf lay difficile pour nga wax ci, je sais que wax ci sa famille yomb la, du la yomb souvent, waaw, parce que bu ñu gisee, dégg naa caractère bi nga am, ni nga mel nii sax, lu ci bari ci yarin bu ñu la yar ak tàggat bu ñu la tàggat ak sa biir famille ni ngay dundee ak ñoom, fi nga bokk moo waral loolu.
Xam nga, man sama famille dañoo nekk ay nit yu baax, mooy ñi ma bokkal ndey ñu góor ak ñi ma bokkal ndey ñu baax ñu jigéen. Ñun suñu kër la locataire di nekk di def lu ko neex, di wax lu ko neex, di yuuxu ba 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin. Sama papa du wax, sama yaay du wax, samay frère duñu wax, samay sœur. Man dong maa fi génn, ndax damay faral di lire ay scénario dem ci guddi gi, damay sonn, te man ku ne xam ne man je dors pas la nuit, damay bëgg di nelaw. Mais locataire yi dañ lay fatt, xale yi ci kër gi di la fatt, ñeneen ñeneen di la fatt. Mais damay génn di wax. Ñi ma bokkal ndey baay, xam lu ñuy wax? Àdduna amul solo, bàyyi leen. Man ñi ma bokkal ndey ak baay dañoo baax, te ñun suñu yaay daf ñuy yar ak suñu papa. Ñun man fàttaliku ma fu ma tongoo sama mag bu jigéen wala sama rakk bu jigéen ak yooyu. Ñun xamuñu loolu. Mbalagante, kafre, bëggee lañ xam ñun, góor ñee, jigéen ñi, ñëpp.
Lan mooy sa diggante ak sa yaay?
Foofu bu fa dugg nag.
Parce que li tax ma fay dugg mooy xam Khady nu mu mel. Ah, wax naa ko léegi, c'est vrai que mënuñu ñëw jël émission te duñu wax ci yow, focus ci yow ak li nga xamante ne bi noonu nga mel tey vraiment ci côté say waajur, parce que itam même bu ñu faree ci wewu boy ne nit nga boo xamante ne bi ku yaayam gërëm la, nit la boo xamante ne bi ku am ay ngërëmul waajuram la, nit nga boo xamante ne bi mën nga sonn lool ci sa ay famille, rawatina sa ay waajur. Donc li ñuy gis ci scène bi bokkut ak li am ci biir, et yow yaa gën a placé pour wax ñu si.
Waaw, man sama yaay sama xarit la woon.
Nan nga ñu mën a fàttali?
Waaw, parce que moom, xam nga, sama yeneen sœurs yi dañoo dem sëyi, bàyyi maa ngi moom ci kër gi. Xam nga, léegi chaque jour sama néeg la doon nekk. Man ba loolu mënuma ko wax.
Jooy ci émission bi dootu la yomb nga wax, waaye nag dafa mënul ñàkk ñu waxante ak yow ci say waajur. Ndeysaan, masa masa, ñu ngi jéggalu, nga dëgër rek, s'il vous plaît, dimbale ñu rek, parce que metti na. Yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana. Man soo ñu mënee rek nettali tuuti, parce que soxla nañu parfois moment yi ko partage ak yow, même su fekkee.
Papa, laaj ma sama papa, mënu ma wax sama yaay, mënu ma wax sama yaay dara, billaay.
Lu ndaw rek loo ñu ci mën a wax. Donc loolu moom, je pense que ñun dañu la koy ñaan, parce que sax yamale jataay bi, donte du ñu neex, du ñu woon neex, waaye nag xol ndab la rek, et puis bu feesee dafay tuur. Gis naa ne xolam dafa tooy par rapport ak ay waajuram yi mu nekk di wax, te dañu ko posé woon rek question bi ngir mu Partager ak ñi ko xamul dëgg-dëgg ne moom doom la ju yaayam gërëmoon, doom la joo xamante ne bi dafa sonnaloon yaayam, et puis elle est toujours attachée à sa maman. Donc Khady, ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana, di ñaanal sa papa, di ñaanal sa famille yëpp, suñu borom sàmm la, defal la jàmm. C'est vrai que tàggatoo bi du yomb, xam naa ne instant bi tu peux plus, mais nag ñu ngi jéggalu mbokk internet yëpp, di wax ne xam naa finalement fii la ñuy yamale jataay bi. Su fekkee dëgër nga tuuti, nga may ma rek ma tàggatoo, nga tàggatoo ak internet yi, sinon d'arrêter cette émission là. Mbokk internet yi Feeling Dakar, ñu ngi leen di jéggalu et puis di leen jox dig daje incha Allah ci beneen jataay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.